Non, mais dañ ciy ñëw parce que Liss da ngaa def loo xam ne peut-être presque doon xëy di wax ne Liss Ndiago dafa maîtriser Ada Fass ci biir signature bi, lan la?
Non, lu loolu lamb, loolu signature la, passé na quoi. Waaw, maa ngi entraîné, maa ngi waajal lu nekk sama kanam quoi. Pour moom lu ñu def passé, passé na quoi, jarul ñu di wax.
Ban Liss la ñuy gis?
Waaw, Liss bu bees sàq rek.
Li jaaxal ñëpp ci Liss, ci communication, ci xeex, macha Allah. Liss dafa màggat, mais fi muy dajal di ko bari coow, mais Liss fexe na maîtriser ko, lan la?
Waaw, mooy yoon, mooy li ma la ñun nañ Dakar quoi. Waaw, te xam naa ne Dakar neex na. Waaw, nee naa combat bi wan ñibbi la, wan ñibbi. Waaw, wan ñibbi.
Ah, moom nee na moom Dakar.
Combat bi wan ñibbi la, wan ñibbi.
Moom Dakar.
Xam nga la wan ñibbi. Waaw, mooy wan, wan mooy dem. Wan ñibbi.
Ah, duru daal.
Waaw, wan ñibbi. Wan ñibbi, wan ñibbi.
Ñoo ko am.
Waaw, anglais bi ko def muy commencé. Wan ñibbi.
Kon war na ko ñibbi.
Voilà, wan
Ñoo ko fa am. Ñoo ko fa am. Ñoo ko fa am.
La rek,
Gis nga Ada Fass ci diggante ak Lac de Guiers li mu ma def.
Waaw, yow baa bi si rek, wan ñibbi la, dëgg la.
Wan ñibbi lay wax, nee na wan ñibbi moo dóor mu daanu de.
Waaw, wan ñibbi.
Waaw, loolu ndax dana yomb li tax daa liggéey.
Wan ñibbi la rek, voilà.
Mais wax naa ko loolu, wax mu ne passé na, mais li jaaxal ñëpp mooy Ada ni tàngoor bi mel, xadar bi nga maîtriser ko.
Dama ne la signature bi passé na, passé na quoi, maa ngi ne sama kanam. Voilà, lu nekk si ginnaaw après xam Voilà, muy combat bi, maa ngi waaj, maa ngi entraîné, maa ngi waajal.
Li nekk sa kanam lan la? Wan ñibbi.
Waaw, mais ay waxu signature yooyu passé na quoi, te wan ñibbi la, wax naa la ko. Waaw, anglais muy compté fan lay commencé wan.
Wan ñibbi ko.
Wan ñibbi. Waaw, wan ñibbi.
Waa tey li nga xam ne tey jii dal na ci Marème Niang tey muy ndog ndog tey te Marème Niang ku ne xam ne ay bégee su soppe la, lan nga koy wax, ñu koy ñaan, parce que actuellement mandat dépôt am na, xam naa bi nga ko yëgee sa xol naqari, yéen kenn du ko bi nga ko yëgee loolu la def yow.
Waaw, lu ñu bëggee tamit mooy maanaam triste rek ci man. Waaw, parce que tey jii, waaw, mooy li ma la wax rek, du loo xam ne tamit gënal nañu wala tam loo xam ne tamit gars yi nit ñi yéene nañ ko ko. Waaw, di ko ñaanal tamit Yàlla taxaw ko bu baax, defal ko jàmm. Waaw, ak tamit ku si mel ni suñu kii, suñu mbokku mbër yi, Bébé Talfa ak Ada Fass Junior, di leen ñaanal tamit Yàlla taxaw leen baax. Doo amul lamb tamit nañ leen taxaw, jàppale leen bu baax quoi. Ay xale lañ tamit, ay avenir lañ, te amuñu lu dul lamb quoi. Waaw, di ñaanal Marème Niang tamit Yàlla gën ko taxaw ak ñu nekk si jeel bi ñëpp ñëpp. Waaw, dama leen ne si open press bi.
Non, nag faaw ñu ñëw ci open press bi, da ngay champion am cër ci làmb. Waaw, boo fi ñëwee tey faaw ñu laaj am na ku ma dee dem sa diggante Awa Balde ay loko bi lan la? Awa Balde.
Xam nga Awa Balde.
Ama Baldé.
Ama Baldé. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm rek, parce que ñun moom mbër amul lu ay mbokk moom mbërëm quoi, te lépp lu dal si benn mbër jàppal ñëpp la dal. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ñaanal take tamit gannaaw bi Yàlla suñu may ko ndam. Aja noonu la mel.
Non, mais dañ ciy ñëw parce que Liss da ngaa def loo xam ne peut-être presque doon xëy di wax ne Liss Ndiago dafa maîtriser Ada Fass ci biir signature bi, lan la?
Non, lu loolu lamb, loolu signature la, passé na quoi. Waaw, maa ngi entraîné, maa ngi waajal lu nekk sama kanam quoi. Pour moom lu ñu def passé, passé na quoi, jarul ñu di wax.
Ban Liss la ñuy gis?
Waaw, Liss bu bees sàq rek.
Li jaaxal ñëpp ci Liss, ci communication, ci xeex, macha Allah. Liss dafa màggat, mais fi muy dajal di ko bari coow, mais Liss fexe na maîtriser ko, lan la?
Waaw, mooy yoon, mooy li ma la ñun nañ Dakar quoi. Waaw, te xam naa ne Dakar neex na. Waaw, nee naa combat bi wan ñibbi la, wan ñibbi. Waaw, wan ñibbi.
Ah, moom nee na moom Dakar.
Combat bi wan ñibbi la, wan ñibbi. Moom Dakar. Xam nga la wan ñibbi. Waaw, mooy wan, wan mooy dem. Wan ñibbi.
Ah, duru daal.
Waaw, wan ñibbi.
Ñoo ko am.
Wan ñibbi, wan ñibbi.
Ñoo ko am.
Waaw, anglais bi muy compté muy commencé. Wan ñibbi.
Kon war na ko ñibbi.
Voilà, wan
Ñoo ko fa am. Ñoo ko fa am. Ñoo ko fa am.
La rek.
Gis nga Ada Fass ci diggante ak Lac de Guiers li mu ma def.
Waaw, yow baa bi si rek, wan ñibbi la, dëgg la.
Wan ñibbi lay wax, nee na wan ñibbi moo dóor mu daanu de.
Waaw, wan ñibbi.
Waaw, loolu ndax dana yomb li tax daa liggéey.
Wan ñibbi la rek, voilà.
Mais wax naa ko loolu, wax mu ne passé na, mais li jaaxal ñëpp mooy Ada ni tàngoor bi mel, xadar bi nga maîtriser ko.
Dama ne la signature bi passé na, passé na quoi, maa ngi ne sama kanam. Voilà, lu nekk si ginnaaw après xam nga.
Li nekk sa kanam lan la?
Voilà, muy combat bi, maa ngi waaj, maa ngi entraîné, maa ngi waajal.
Wan ñibbi.
Waaw, mais ay waxu signature yooyu passé quoi, te wan ñibbi la, wax naa la ko. Waaw, anglais muy compté fan lay commencé wan.
Wan ñibbi ko.
Wan ñibbi. Waaw, wan ñibbi.
Waa tey li nga xam ne tey jii dal na ci Marème Niang tey muy ndog ndog tey te Marème Niang ku ne xam ne ay bégee su soppe la, lan nga koy wax, ñu koy ñaan, parce que actuellement mandat dépôt am na, xam naa bi nga ko yëgee sa xol naqari, yéen kenn du ko bi nga ko yëgee loolu la def yow.
Waaw, lu ñu bëggee tamit mooy maanaam triste rek ci man. Waaw, parce que tey jii, waaw, mooy li ma la wax rek, du loo xam ne tamit gënal nañu wala tam loo xam ne tamit gars yi nit ñi yéene nañ ko ko. Waaw, di ko ñaanal tamit Yàlla taxaw ko bu baax, defal ko jàmm. Waaw, ak tamit ku si mel ni suñu kii, suñu mbokku mbër yi, Bébé Talfa ak Ada Fass Junior, Di leen ñaanal tamit Yàlla taxaw leen baax, doo amul lamb tam nañ leen taxaw, jàpp leen bu baax quoi. Ay xale lañ tamit, ay avenir lañ, te amuñu lu dul lamb quoi. Waaw, di ñaanal Marème Naar tamit Yàlla gën ko taxaw ak ñu nekk si jël bi ñëpp ñëpp. Waaw, dama leen nekk si open press bi.
Non, nag faaw ñu ñëw ci moom parce que da ngay champion am cër ci lamb. Waaw, boo fi ñëwee tey faaw ñu laaj am na ku ma dee dem sa diggante Awa Balde ay loko bi lan la? Awa Balde.
Xam nga Awa Balde.
Ama Baldé.
Ama Baldé. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm rek, parce que ñun moom mbër amul lu ay mbokk mbërëm quoi, te lépp lu dal si benn mbër jàppal ñëpp la dal. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ñaanal take tamit bi Yàlla suñu ko may ko ndam. Aja noonu la mel.
Non, mais dañ ci ñëw parce que gis da nga def loo xam ne presque dañoo xëy di wax ne Liss Ndiago dafa maîtriser Ada Fass et puis signature bi lan la?
Non, lu loolu lamb loolu signature la passé na quoi. Waaw, maa ngi entraîné, maa ngi waajal lu nekk sama kanam quoi. Pour moom lu ñu def passé passé na quoi, jarul di wax.
Ban Liss la ñuy gis?
Waaw, Liss bu bees sàq rek.
Li jaaxal ñëpp ci Liss ci communication, ci xeex, macha Allah. Waaw, Liss dafa màggat, mais fi muy dajal di ko bari coow, mais Liss fexe na maîtriser ko, lan la?
Waaw, mooy yoon, mooy li ma la ñun nañ Dakar quoi. Waaw, te xam naa ne Dakar neex na. Waaw, nee naa combat bi wan ñibbi la, wan ñibbi. Waaw, wan ñibbi.
Ah, moom nee na moom Dakar.
Combat bi wan ñibbi la, wan ñibbi.
Moom Dakar.
Xam nga la wan ñibbi. Waaw, mooy wan, wan mooy dem. Wan ñibbi.
Ah, duru daal.
Waaw, wan ñibbi. Wan ñibbi, wan ñibbi.
Ñoo ko fa am.
Waaw, anglais bi ko def muy commencé. Wan ñibbi.
Kon war na ko ñibbi.
Voilà, wan
Ñoo ko fa am. Ñoo ko fa am. Ñoo ko fa am.
Rek.
Gis nga Ada Fass ci diggante ak Lac de Guiers li mu fa def.
Waaw, yow baa bi si rek wan ñibbi la, dëgg la.
Wan ñibbi lay wax, nee na wan ñibbi moo dóor mu daanu de.
Waaw, wan ñibbi.
Waaw, loolu ndax dana yomb li tax daa liggéey.
Wan ñibbi la rek.
Mais wax naa ko loolu, wax ko ne mu ne passé na, mais li jaaxal ñëpp mooy Ada ni tàngoor bi mel, xadar bi nga maîtriser ko.
Dama ne la signature bi passé na, passé na quoi, maa ngi nekk sama kanam. Voilà, lu nekk si ginnaaw après xam Voilà, muy combat bi maa ngi entraîné, maa ngi waajal.
Li nekk sa kanam lan la? Wan ñibbi.
Waaw, mais ay waxu signature yooyu passé na quoi, te wan ñibbi la, wax naa la ko. Waaw, anglais bi muy compté fan lay commencé wan.
Wan ñibbi ko.
Wan ñibbi. Waaw, wan ñibbi.
Waa tey li nga xam ne tey jii dal na ci Marème Naar tey muy Ndom Ndom tey te Marème Naar ku ne xam ne ay bégee su soppe la, lan nga koy wax? Ñu koy ñaan parce que actuellement mandat dépôt am na. Xam naa bi nga ko yëgee sa xol naqari, yéen kenn du ko bi nga ko yëgee loolu la def yow?
Waaw, lu ko yëgee tamit mooy maanaam triste rek ci man. Waaw, parce que tey jii, waaw, mooy li ma la wax rek, du loo xam ne tamit gënal nañu wala tam loo xam ne tamit gars yi nit ñi yéene nañ ko ko. Waaw, di ko ñaanal tamit Yàlla taxaw ko bu baax, defal ko jàmm. Waaw, ak tamit ku si mel ni suñu kii, suñu mbokku mbër yi, Bébé Talfa ak Ada Fass Junior, di leen ñaanal tamit Yàlla taxaw leen baax, doo amul lamb tam nañ leen taxaw, jàpp leen bu baax quoi. Ay xale lañ tamit, ay avenir lañ, te amuñu lu dul lamb quoi. Waaw, di ñaanal Marème Naar tamit Yàlla gën ko taxaw ak ñu nekk si jël bi ñëpp ñëpp. Waaw, dama leen nekk si open press bi.
Non, nag faaw ñu ñëw ci moom parce que da ngay champion am cër ci lamb. Waaw, boo fi ñëwee tey faaw ñu laaj am na ku ma dee dem sa diggante Awa Balde ay loko bi lan la? Awa Balde.
Xam nga Awa Balde.
Ama Baldé.
Ama Baldé. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm rek, parce que ñun moom mbër amul lu ay mbokk mbërëm quoi, te lépp lu dal si benn mbër jàppal ñëpp la dal. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ñaanal take tamit bi Yàlla suñu ko may ko ndam. Aja noonu la mel.